Bismillah, barke borom Tuuba. Lettre bi ku tedd ki Cheikh Ahmadou Bamba bind kenn ci taalibe yi laa bëgg ñun murid yi ñu waajalee ko safar gi, poobaru ci rokkosu rakkaaju taañaañal wuti safar gi. Ma ngi ci Irwaa u Nadim min hasbi xubbil xadim bu sëñ Mouhamed Lamine Diop Dagana. Boo ca demee dane wa min tabshirihi aydan, bokk na ci béglay sëriñ bi ba tey, wa kataba li ba'dil muridina jawaaban mubashiran. Dafa bind kenn ci murid yi benn tontu ci lettre bu mu ko doon bindoon bu fees dell ak mbégte. Moo tax sëñ Mouhamed Lamine Diop Dagana ne waxasa an yasri fii naa jamihan, ndax lee mu rogalaat ba agsi ci ñun ñëpp, maanaam lettre bi bu mu yem ci murid bi mu ko bind kese, yàlla nañu làmbaale ñun ñëpp, amiin. Fa xaala Sëriñ Tuubaa dafa wax ca lettre ba ne wa aleykum salaam, maa ngi lay delloo nuyoo te mooy di la ñaanal mucc, wa rahmatullahi ak yërmande yàlla taala mu kaw mi, wa barakaatuhu ak barkeem. Innahu na nga yëg ne xat jaa ani kitaabuka, sa lettre bi agsi na ci man Sëriñ Tuubaa. Yaa ayyuhal muridu saadixu, yow murid saadix bi. Allahu akbar, ku dem ba Sëriñ Tuubaa woowee la boppam murid saadix, yàlla nañu ko woowee. Wattaya xan na nga wóolu ne, maanaam na nga am confiance ne bi annaka minal aminina, yow ci ñuñ assuré ngi, ñiñ assuré nga bokk, ñiñ wóoluloo. Ci lan? Inda ru'yatika kullama taqaafu minhu, ci gis lépp loo ragal, dootoo gis dara loo ragal. Loolu moom bay boo nga am ci confiance, man Sëñ Tuubaa maa la ko wax. Wa inda xuruji ruuxika, ak ci sa génn ruux, booy faatu sa ruux gi di génn doo fa gis dara loo ragal, man Sëriñ Tuubaa maa la ko wax. Wa fi xabrika, sa biir bàmmeel doo fa gis dara loo ragal. Wa bi àndal malakayni saa ilayni, na nga xam ne tamit ne ñaari malaaka yi laaj ci bàmmeel te mooy Munkar ak Nakiir, ñaari faani cheikhaka, xam nañ sa sëriñ bii di Sëriñ Tuubaa, la ilaha illallah. Wa yastaghniyaani bi maarifatihima cheikhaka, te danañ doyloo mu doy leen sëkk ci xam gi ñu xam sa sëriñ Sëriñ Tuubaa, anit tawajjuhi bi suaali, ci ñuy wëlbatiku di jëm ci yow naan dañ lay laaj dara, kenn du la laaj ci biir bàmmeel. Laa ilaha illallah. Kii ñemewut bor, dafa amuk fay. Moo tax ñun lu leer nañ la teg suñ loxo. Yàlla nañ nekk ay murit saadix nag yoo xam ne nii dañuy bokk ci lii. Moo tax nga dégg sëñ Musaa Ka naan waa ji Muusaa bul fàtte waaja fa Tuubaa, moo la tee faatu, moo la tee yelwaani, ngalla bul fàtte Seexu Bàmba ci dunyaa, bu la fàddoo saxal ca lam santaane, naka sa xol ne jàkk ndéem raw na say bët, mi ngi lay gis te daawu leen seetaane. Sëriñ Tuubaa jugu fi. Loolu mu wax ci xaatimatul munaajaat ne tursi anil mawti baqaaullaahi kafaaniyallaahu baqa abxaaniyallaahu li wajhillaahi. Yàlla soril na ma faatu. Lan moo ma soril ak faatu? Des gi fi yàllay des, feegi yàllaa ngi fiy des ñu may dégg di ma waxtaane. Yàlla desal na ma fi ngir jëmmam ja. Dégg nga, kafaaniyal baaxi mamaata sarmada, suñ borom fegal na ma faatu. Boobu baqaa ee te des gi ma fiy des, yasurru ahmada, mooy bégal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Moo tax nga dégg sëñ Bay Jaxate naan ko tawat naa sama mbon ci yow miy fajal nituk bon, jugal faj ma yaa faj ku ne. Maanaam yow mi nga xam ne ku bon yow yaay docteur bi koy fajal ak mbonam, ñëw naa ci yow di la tawat sama mbon, di la jàmbat sama mbon, fajal dëgg mbooleem samay ràgg tey ba mbooleem samay ràgg wér-wér gu ne. Ndegam man damay bon ba gën fee bone, du tee Mbàkke may seeru ngir yow lu ne, lu dee faa mébét maa ngi koy seeru ngir dangaa def ko am ngor te gën waaju ne. Bala ay sa bëri sëñ Mbàkke maaram. Lii moo tax kaña yi ak mbaam xoox yi seen xol yi di dagg. Sëriñ Tuubaa day wax lu leer naññi, moom amut laam-laamee nga naan lii la bëgg a wax, laa la bëgg a wax, déedéet. Wala ay sa bëri. Kon maa ngi koy yemale foofu, bëgg ñu tàmbalee ko safar gi nag. Damaa bëgg di jukki ci xasiida yi ak mi nga xam ne ñun murid yi dañ koy poobaroo jëm ci safar gi. Lépp nekk nag ngir sant yàlla ci xéewal yi mu defal Sëriñ Tuubaa, defal ñu ko ñun te boole ñoo mooy sëriñ bu tedd bi nga xam ne xaritu yàlla la, daf koo waat. Wallahi inni xillun lil ilaahi bihi xibbun lahu duuna kasbin fihi ujsaahu. Wallahi inni xillun lil ilaahi, man xaritu yàlla laa, man Sëriñ Tuubaa, xibbun lahu, soppeeb yàlla laa. Balay sa bëri, jërëjëfe borom Tuubaa.
Borom bi subhaanahu wa taala mooy faalun lima yurid, moom kese mooy koo xam ne lu ko saf, lu ko neex lay def, lim bëgg a def rek lay def, ndax mooy zul iraada, ci coobareem lay defe moom. Yaxtasu bi rahmatihi may yasa, li muy séddale ci ay ngëneelam ak xar baaxam mooy xool nu mu ko neexee mu doxalee ko noonu, ndax laa yusalu amma yafalu wa hum yusaluna. Yàlla mooy ki du rendre compte kenn, te lu def di nga ko rendre compte moom. Moom kenn du ko ne lii pour lan, lu tax nga def ko, lu tax defoo ko, da nga ko war a def. Kooku amul ci yàlla, moom ci coobareem lay defee. Loolu nag da cay joxe ay misaal yu bari.
Ki gën ci mbindeef yi mooy sallallahu alayhi wa sallam. Kooku Sëñ Tuubaa waxee nañu ko nu ne ba mu yàgg mu ne laa talidi nisaa xaalan wa maal, jigéen dootul jur ku mel ni yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Mosu koo jur, waaye neen dootu ko jur ku dul yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Ku mel ni yonente bi sallam, jigéen dootu ko am. Moo xam fii ñu toll la, moo xam jamono bii ñëw la, dootul am. Muhammadun mithaaluhu lam yaati fii ma mada wa abadan laa yaati. Jàngalee nañu ko nu ne. Beneen bi ci topp mooy arrêté leen suñ tuddee Sëñ Tuubaa di wax ngeen naan waaw, suñ nee wala suñu naan Sëñ Tuubaa nangam ngeen naan waaw ana Yàlla. Lu fi ab jàmm man Yàlla la neex loola di doog am, te Yàlla moo ko ko may. Yàlla hors série la, bokkut ci bu ñuy waxtaanee nit ñi jël leen Yàlla teg ne bokkut ci yooyu, ndax lu koo ko man rek Yàlla la soob. Omar ibnul Xataab kan moo nekkoon kilifaam? Du yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, gën gi mbindeef, ñu wàccee ci moom alquranul karim. Ndax liñ wax ne seytaane daawul daje ak moom, wala am nañu wax sax ne mbedd moom jaar nangami fan seytaane du fa jaar, ndax loolu dégg ngeen ko ci yonent bi sallam? Ndax ñun jàng nañ ci alquran foo yonent bi sallam di jàngee alquran suratul xaj yi, gis ngeen histoire bi, am luñ sànni ci gémmiñam misaal te suratul xaj. Saad ibnu Muaz su ma jumut, wala beneen Saad bi, Saad su ma jumee tur bi ngeen jégal ma ko. Bi mu génnee àdduna aras dafa yëngu, wax nañ ne dégg ngeen ko ci keneen, te loolu lépp ay may sunu borom la. Mën nga koo lim lu bëree bëree bëri ci sax, dañ naan diw kese la ko Yàlla may, moom kese la ñuy gis koo xam ne moom la Yàlla may loola mu def ko. Yàlla li muy maye da ci seet loolu. Léegi bu ñu nee Sëñ Tuubaa dong moo man nangam, c'est-à-dire que moom la Yàlla may nangam. Par exemple bu du dëgg, même boo jàppee ne loola du dëgg, nit ka ko wax nee ko li nga wax du dëgg, affiché ko, yaa xam. Waaye ku ko wax du dëgg, ku ko wax, ku ko mën a wax ci tarixatul muridiya daal ci teg ne da ngay fen. Loolu bu dul agré wande, lan mooy agré wande? Bu ma ñëwee ci yéen ñi ma gis na ngeen di défendre, ngeen di dëggal loolu di wax, mooy yéen da ngeen a gàtt xel. Mooy dama cee gis yéen ñu gàtt xel, mooy ñi nga xam ne nee nañ ñoom amuñu sëriñ, bokkuñ ci benn tarixa, te yéen da ngeen yor ay parti politique, yor ay leader, jël seeni leader def profil. Bu ñu wootee réunion seen parti politique ngeen dem, suñ diglee dara tey, bu ñu nee mot d'ordre bi tey nangam la, ngeen def ko, suñ laajee ngeen joxe. Kenn du wax ci seen parti politique yi dara, ku ci wax dara ngeen attaqué ko, xas ko, saaga ko, wax ko lu leen neex. Su ko waxee ci seen leader yi tamit naka noonu. Mais ñun daal amuñu droit défendre suñuy tarixa. Am leenum xel, àdduna doxewut noonu. Nit ki soo jëlee li nga bëgg téye ko, nanguwoo kenn laal ko, bàyyil keneen mu téye la ko neex, donte ab leneen la sax, bàyyi ko mu téye ko noonu. Loolu mooy doxinu àdduna. Mais li ma bëgg rek moom la ñëpp war a bëgg, te moom la ci ñëpp war a ànd. Loolu du àdduna. Loolu Yàlla sax mi bind jàmmi bu ko neexoon mu def leen noonu, waaye déedéet, deful noonu. Am na ñu ko weddi, te mooy taw seeni tool, moo leen di dundal, moo leen di wéral, moo leen di wërsëgal, te gëmuñu ne moom kenn la. Kon il faut arrêter. Kon li diw wax dëgg la wala du dëgg, kooku engagé wu ma. Man gis naa ci ñu naan Saliou Samb xamoo nangam sangam. Dama ne waxuma diw li mu wax dëgg la wala du dëgg, loolu sama yoon nekku ci. Waaye nangam ak ku ko mën a wax ci tariixa murid da ngay fen, loolu laa ne ak reewande la gu mat sëkk. Leer na.
Abonné leen tey aimé, di partager, di participer, di envoyer ay cœur.